Tardeek wala yéex ak diiru ak may, maal ilxaaxi, ànd ak xooxle. Xooxle mooy persister fi duaa yi, ci ñaan. Maanaam yaa ngi ñaan rek di persister di ñaan chaque jour, yaa ngi ñaan, yaa ngi ñaan, yaa ngi ñaan, ànd ak li ngay ñaan yow tarde na ak yow wala yéex na ak yow. Bu mu nekk mujiban di waral li yëg si ka ñeel sa naagu. Maanaam bu mu tax nga naagu ba ne li ngay ñaan borom bi subhaanahu wa taala nanguwut ko. Déedéet, borom bi subhaanahu wa taala, comme ni mu ñëwee ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na amul kenn ku borom bi wërsëgal ñaan du la xañ mukk nangu. Bu fekkoon du la nangul, du def ci sa xol bi ñaan ba nga koy ñaan. Kon képp ku ñaan, borom bi nangul na. Waaye lu tax? Ndax foofu moom borom bi mu ne damina, warlu na, al ijaabata, ak nangu ñaan, lakka ñeel la, nangu warlu na la ko. Waaye fii maa yaxtaaru, ca la nga xam ne moom moo ko tànn, lakka ñeel la, ci lim tànn moom. Laa fii maa déet muy warlul ak nangu fii maa, ca la nga xam ne taxtaaru, danga ko tànn yow, li nafsika, ñeel sa bopp. Maanaam mooy nangu moom comme lim la tànnal, walis muy nangu comme yow ni nga ko tànn, li nga tànnal sa bopp. Waaye mooy nangu fil waxtu, ci waxtu, alladi bi nga xam ne yuridu, moom la namm. Laa fil waxtu, déet ci waxtu, alladi bi nga xam ne moom turidu, yow namm nga ko. Mu ngi noonu. Kon ndax ad'uuni astajib lakum bi mu wax, warlu na, moo warlu na dana nangu. Waaye nag warlu gi mooy lan? Mooy ca waxtu wam ko soobee, waaye ak nam ko soobee nag. Waaye déet muy comme yow ni nga ko soobee wala waxtu yow wi nga waxtu wi nga xam ne yow soob na la yow. Kon li mu bëgg wax fii mu nga yow booy ñaan, na nga jàpp ne borom bi bu nanguwutoon, bu nammutoon ci yow nangu sa ñaan, du def ci sa xel mi moom nga tàllal sa loxo di ko ñaan. Kon dana nangu, moo ko warloon, ndax inna Allaha la yuxliful miaad. Mu ngoog. Waaye moo wax ne wa rabbuka yaxluqu maa yashaau wa yaxtaar maa kaana lahumul xiyara. Moom moo bind lu ko soob, waaye moo tonn itam. Mu ngoog, jaaduwul kon nekkut masalan ñeexal benn mbindeef ñoom ñuy am benn tànn ci kaw tànn suñ borom subhanahu wa taala. Mu ngoog, wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyara min amrihim. Mu ngoog, ay yooyu kon loolu lay junj. Yaa ngi gis ne kon borom bi subhanahu wa taala mu warlu ne dana nangu, waaye nag comme ni mu ko bëggee masalan, walis yow comme ni nga ko bëggee. Kon laa yakun, bu mu nekk, taaxuru amadil ataa'i, yéexu diiru ak may, maal ilxaaxi, ànd ak xooxle, fi duaa yi, ci ñaan, wala nga ne maal ilxaaxi, ànd ak nuur, fi duaa yi, ci ñaan, bu mu nekk mujiban di waral li si ka ñeel sag naagu, ndax loolu ñàkk teggin la ci kanam borom bi subhanahu wa taala. Ma nga foofu moom damina, warlu na, lakk al ijabata, nangu, fi ma yaxtaaru lakka, ci li nga xam ne moom tànn na ko ñeexal la, laa fii ma taxtaaru, déet ci li nga xam ne tànn nga ko yow, li nafsika, ñeel sa bopp. Wa fil waxti, waaye moo ko tànn itam, moo warlu ak nangu, fil waxti, ci waxtu, alladi bi nga xam ne yuridu, namm na ko moom, laa fil waxti, déet ci waxtu, alladi bi nga xam ne yow turidu, yow namm nga ko. Kon ñetti xikma yooyu mu nga mooy darsu tey bi, insha Allah. Kon ñi bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, yu am solo la yépp nag. Da ngay gis ne rek xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay junj, ndax ñëw na ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ma min daa'in illa wa huwa bayna ihda thalaatin, imma an tuajjala lahu talabatu, wa imma an yudaxara lahu thawaabuha, wa imma an yusrafa anhu min assuui mithluha. Ma nga amul benn kenn kuy ñaan lurul ne masalan dana am ñett, benn ci ñett yi. Benn lan mooy ñi gaawee ko ak sàkkuteefam la mu ñaan, ñi may ko nafsu la mu ñaan. Benn, ñi dencal ko yool bi ëllëg ngir ne moo gën ci moom. Benn, ab musiba bu namoon a wàcc ci moom, borom bi subhaanahu wa taala daldi ko soppil musiba boobu ci sababu ñaan gi nga xam ne ñaan nañ. Kon mbokk yi, ñi gën a fonkaat ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax bari na lu muy fegal nit ki te donte moom xamul ko sax. Ndeke nit ki kon dana ñaan ne ah, man daal ndeke sama ñaan Yàlla nanguwut ko, fekk ne borom bi subhaanahu wa taala nangu na ko, defal ko ko lu gën ci moom fuuf. Mu ngoog, ndax comme dañuy wax ne kulul juum lépp lu mu def rek loolu la. Ki lul juum lépp lu mu def rek dafa fekk ne loolu moo gën. Kii juum kay la ñuy wax ne su defoon lii moom moo gën, waaye comme borom bi du juum, mooy lépp lu mu def rek moo gën, moo gën.